Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Sénégalais d'habitude fii ak gisul ku mu dal rek, toogul ne ko jax na wala mu dal membre famille bu ko jege, du ko gëm. Donc ñun ñi nga xam ne wala yéen ñi nga xam ne xam ngeen ni feebar vrai bel et bien ça existe, lu am la. Donc il faut que ngeen ñu jege population bi, di waxtaan ak ñoom, jàpp ci di leen expliquer vraiment fagaru yi nga xam ne nii ki dañ ko war a jël pour éviter feebar bi. Donc il faut que ngeen jàpp ci di wax ak population bi bu baax a baax. Waaw, soo leen si gisee aussi loo xam ne nii vraiment xaw na leen jaaxal, ngeen jege yenn organisation, soit ay Croix-Rouge ak yooyu, ñoom dinañ leen gën a xamal feebar bi naka lay wàllaate ak naka lay transmettre d'une personne à une autre. Waaw, ci loolu daal man laa amoon li may appesantir tuuti, ma delloo kàddu gi commandant kon ba ca kanam, incha Allah.
Chef de quartier bi bu woowee ni man la chef de quartier tel, maa ngi fan, maa ngi tel lieu, ñun danañ dépêcher oto boobu mu ñëw jël si ko, yóbbu ko hôpital bi gën a jege pour mu def ci la ca war. Waaw, parce que bu njëkk ba dañ doon réquisitionner ay auto particulier, mais suñu jooy kilifa yi dégg nañ ko ba indil ñu ñaari ambulance, donc mettre ko à notre disposition. Heure bu ñu ko soxlaa, bu ngeen wootee commissariat rek, incha Allah dinañ mettre ambulance yooyu à votre disposition pour l'intervention là, incha Allah. Léegi nag soxla nañ aussi seeni kàddu, soxla nañ seeni doléance, xam seen problème mu quartier. Bu ñu àggee ñun tamit ñu àggee ko suñu kilifa yi. Loolu tamit sëñ bi, waaw, loolu soxla woon nañ ko. Voilà, merci.
Waaye chef de quartier da dul baaxoo di jege buur ci kaw bu ko buur sàkkul mu jege ko. Donc lii nga xam ne am na, xëy na yéex na, waaye bëgg nañ mu gën a yaatu, ndax comme li ngeen di am kaa nii, chef de quartier bi à chaque fois muy police wala gendarmerie war nay mën a ànd ak moom ci koñ bi ba waa koñ bi xam ne kii diggante moom ak police wala ak gendarmerie diggante bu ratax la. Respect ba ñuy jox gendarmerie boobaa dinañ ko jox chef de quartier bi. Bu waxee dinañ ne police moo wax, bu waxee dinañ ne gendarmerie moo wax. Mais bu fekkente ne diggante bi am na espace lu mu néew néew néew, vide day am foofu. Vide bi nag bu amee, nit ñi dañuy defee nu leen neexee. Donc loolu ñu ngi gën a séentu ngeen may ñu lool. Beneen bi ci des mooy contact direct, numéro boo xam da nga koy woo fi nga taxaw, nga gis ki ngay woo, loolu dinañ ko soxla. Beneen bi ci des, dañoo jaboote ay nit, daanaka duñ dëkk ci ñaanal intervention ñoo xam ne dañuy defu tooñ, waaye bëñ ak làmmiñ moo dëkk, bés mu ne dañuy laalante. Bu boobaa bu ñëwee ci yéen, ngeen xam ne ñun ñoon seen premier rempart bi nekk ci quartier bi. Seeni convocation ñun ngeen koy jox. Kon buñ ñëwee di leen ñaan loo xam ne doonul ak tooñ, ngeen woyofal ñu ko.
Ganaar danoo yokk, danoo toll ci jamono boo xam ne nag su neexee ne gis nañu ganaar. Man mii nag di wax ak yéen, man am na ci ñoo xamante ñu bu baax a baax, ndax boo jógee fii ci raay bi ci ndaam ba tax boobu ren sàll, man mii lañu ko dénk, maa ko yor. Am naa lu ma fi gisal nag bi dara bi lii amagul, te gisaat naa fi leneen bi lii amee. Kon man naa ma wax loolu, ndax Saalum Saalum ba dañ kon diw baax na, diw baax na, mu ni man fay baax ak man. Waaye man kat yéen sécurité bii baax ngeen ak man, ndax li ma yor soreñe na lool te gudd na lool, te 2000 laa ko commencé di ko def ay xayma, ba 2007 ma lotissé ko. Benn pàcc bu bees bi ci lotissement bu bees bi nekk 1217 parcelles, ma di fa nekk ak ñoom. Kon su ma fa toogee ba nëgë ne am na loo xay ne cuppiku goog bu ma ko fa gisee, war naa leen a gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a wàll, yéen a yoo féete ci wàllu sécurité bi, ndax gis naa fa léegi lu ma fa daawul gis. Musuma fa tëdd mukk guddi ak lu heure bu mu guddi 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 te dégguma ay wax wala ay coow wala ay xàqtaay ci mbedd mi. Mais si jamono ji ma lay wax, loo jullee gee boo paree, boo fa waree ci, boo xoolee ci mbedd mi, boo seen gardien ca biir marché ba mu taxaw, doo gis nit kuy dox ci mbedd mi. Loolu nag du sama daraja, yéen ñi lee tax. Kon yéen ñi nga xam yéen a nu dimbale ci googu wàll, war nañ leen a jox xool njukkal ba xam ni yéen a ngi liggéey di ñu jàppale. Gis naa man ca rang-rang ba jógee Daaru Rahman jëm Mbàkke, timis ba biig maa nga fa. Mais gis naa bi ma jullee timis ba pare, bi ma génnee, gis naa lool ci biir ci yoon wi ak ca marché ba daaw ma ko gis.
Mënumaa waññi 10 nit ci place bi. Foo xaay junniy nit ak nangama nga fa dajale. Te loolu grâce yéen. Kon gërëm li nga gërëm chef de quartier sëñ ñaan, nun noo ngi koy retourné di la gërëmaat ñun gërëm lu ko raw. Garaat bii nga ni tey bu ma ko amoon dara dinaa ko takkal garaat, nun ñi bu ñu yoroon garaat tey daan la takkal garaat général lieutenant bi gën a kawe ci seen garaat yi. Yàlla na la ko Yàlla defal nag, ndax dikk nga fi te dëkk bi moom boo fi dikkee, bu fi dikk yor mbumi dikkal yor taalibe gi, gis nañ ci yow loolu. Te loolu yi nu yaakaar ci yéen, Yàlla bu ko Yàlla yàkki. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm. Xanaa la ca des nag ngeen yombalal nu ci bés bu nu Yàlla dimbalee rek communication yi, bu nu ne woo alo rek ngeen ñëw, ndax bu ku sañan booy woote ñu wuy si la, ndax du nu jóg mukk mere nit nun di ko woo. Dañuy gis koo xam ne yaa ngi def loo xam ne dëppoowul ak sart yi nga xay moom la sëriñ bi bëgg dëpp ci dëkk bi, dëppoowul ak sart yi nga xay ni moom la wàllu nguur gi bëgg. Kookee nag dañu koy wone, duñ ci am lu ñuy rus wala dara, ndax koo xam ne yaa ngi def lu dëppoo ak li sëriñ bi bëgg, ànd nañu ak yow foo taxaw nu ne fa. Koo xam ne yaa ngi def loo xay dëppoowul ak sëriñ bi bëgg, duñu ànd ak yow tey, duñu ànd ak yow bu subaa.
Xam naa ne waruma fi woon a fekk man, gannaaw dañoo waxoon 8 heures, 8 heures waruma fi woon a fekk. Sama tontu guddut, waaye nag la ma nar mooy duutu ko gis, duutu ko gis. Te képp koo xam ne bu ma la waxalee nga dégg itam, police du la fekkati mbedd mi gannaaw 8 heures, lu dul lii ma la wax rek. Kon nag noo ngi ñaan sa borom jàppale leen. Noo ngi wax itam mboolem chef de quartier yi, képp koo xam ne kii ci chef de quartier Touba Mosquée bii nga dégg nga bokk, sëñ Amsatu Jaxate si sunu kilifa, nu maase ci xam ne lii mooy bëggu-bëggub sëriñ bi, mooy loi bi nga xam ne itam moom la loi andi ci dëkk bi. Nu bokk fas ci yéenee jaar, bañ a bokk ci ñi koy jalgate, bañ a bokk ci ñi yor njaboot gu koy jalgate itam. Kenn ku nekk la nga xam ne yaakaar nga ne boo wax ña nga xam ne yaakaar ne boo waxee ak ñoom ñu dégg, na nga wax ak ñoom ci bu 8 heures di jotati na leen fekk ci seeni kër, balaa kenn génnati ci dara nay génn goo xam ne gii lu ko jara jar la, te bu dee lu ko jara jar police mi lay taxaw dana ko yëg nga door a génn. Kon balaa kenn génnati na ko police yëg ba mu wër ne lu ko jar la, su ko yëgee ba mu jar ko la lay génnee, du yaa koy def, moo koy def.
Di kontaan ci woote bi lool, di xam ne ni ko commandant waxee rek dëgg la, noo bokk liggéey bi, te li cëpp ndax nun yéen nun ngeen di liggéeyal, nun ñi nga xam ne dañoo jiite ay kër carré carré, nun ngeen di dimbale. Kon bu ngeen nu woo tey pour bëgg ndimbal loolu ngeen di nu ci wax nu jàjj njaboot gi, kon da ngeen noo gën a soññ, nun ngeen di dimbale, ndax léeg-léeg dara jaaxal na loo xam ne lii yéen rek yéen nu ko mën a saafaraal, ndax nit ñi ñoom police rek lañ ragal wala gendarme, waaye ragaluñu benn, ragaluñu chef de village, ragaluñu délégué quartier. Kon nag numéro yooyu nga wax ñu ngeen jox nu seen numéro, lu nu jaaxal nu woo leen ci, lu ko mat la, ndax toujours danañ gis loo xam ne lii duñ am moyen nu woo leen, te buñ ca waxee daanaka nañ ko bëggee duñ ko ni doxalee, mbaa buñ ko doxalee ci kersa ban jóge fa it ñu delluwaat ca. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, te fas yéene itam lii ngeen woo ta danañ ci taxaw bu baax a baax.
Damay dem ba ca ñoom ña nga xam ne ñooy samay kilifa ña sant Jóob, waaye nag gannaaw ndey ji ndey jeeg seen baay ñoo bokk benn baay, la ma leen bëgg a wax mën naa leen koo wax. Looloo tax genn gone guy taxawaalu ci dëkk ba duma ko nangu. Dama leen koy wax ñoom ñëpp ñuy dégg, ñoom kilifa yi. Dama leen di wax yéen ñii kilifa yi, sama doomi bàjjen laa ci yéen. Gannaaw doomi bàjjen laa ci yéen nag, lu ma neex naa leen ko wax, waaye genn gone bu mu taxawal fii ba guddi. Gendarme yi itam ak police yi, bu fi kenn ñëw kenn di leen yuuxu wala sànni doj. Bu mu ku ma ko ci dégg danaa dem ba ca ñoom ma leen diwa, te foo mën a nekk daañu la génne yóbbu la. Loolu man am naa fulaam, am naa faydaam. Da ngeen maa mel ne nag da ngeen maa dóoraatu yar boo xam ni yar bu rëy la, ndax da ngeen a mel ne da ngeen a dolli sas wi. Man dafa mel ne damay door a commencé ci feebar bi. Feebar bi nee naa leen day door a commencé, nañ ko def ne day door a commencé. Suñ ko defee rek lépp yomb ci nun, ndax ñi bari ñi ngi bëgg a doxi seeni soxla, kenn mënut a doxi seeni soxla. Ñi bëgg a dem ca tool yi mënuñoo dem ca tool yi. Kon nag ñun ñëpp war nañ cee góorgóorluwaat ba mu yem fii. Te ñun ñëpp buñ maase woon ne 10 fan nañ ko toog ci kër yi, bu kenn génn mu jeex, moo gën ci ñun lii nekk. Kon nag Jaxate ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wax dafa jafe ci biir mbooloo, waaye man dafa mel ni da ngeen maa dóoraat yar, yar bu rëy ngeen ma dóor nag.
Man Boole Seck laa tudd, maay chef de quartier bu Soura Touba Mosquée Kër Sëñ Abdou Khadir Soura.
Sura Touba Mosquée. Sura Touba Mosquée. Loolu ma tax a bëgg a wax. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Maawa Sall mi toog di magum jotaay bi, di magum dëkk bi itam. Tey koo xam ne kii ku roy ci moom njuumte du la yomb, ndax ku fi yàgg la te jub rek la xam. Di sëñ ndigal rek ci la mas di wéy, ku ànd ak moom ci ndigal ngay wéy. Ñun danoo nekk chef de quartier, nekk président comité de santé bu poste de santé bu Sura. Kon jataay bi dañ ci am ñaari wàll, ñaari wàll yooyu dañoo tax a wax. Kon njaboot gi yëpp, fan yëpp dafa bari fu ma féete. Danaa bëgg ñu wér, danaa bëgg ñu jub, danaa bëgg ñu am jàmm. Loolu nga wax ne nag Sura duñ nelaw, ñu jubadi lañu. Nit ku jubadi moom dañ koy teg ci yoon rek. Waaw, dañ koy teg ci yoon rek. Boo leen jàppatee, wax nañ ba sonn. Même sëñ Moustapha am sëñ Seexum sëñ Abdou Khadre sax wax na ba sonn, ndax buntam boobu dana toog bu guddi mu bëgg a gunge gan du fi mën a jaar ci ay jamono. Loolu wax nañ ba sonn. Kon nag bu ngeen dikkee fii woonu dikk wax lii, danaa ci occasion moo xamal leen ne leen bëgg naa sama diggante yéen ubbi ko ba su ma leen wooyee ngeen dal di ñëw jàppale ma ci loolu, ndax ba ma ko dalee tawat yàgg na. Ndax bu demee ba sëñ bi sëñ Cheikh ci boppam wax ma loolu, mu ngi xalifa sëñ Abdou Khadir, loolu ñor na ko, ñor nanu. Kon loolu bëgg nañ ku ñu ci dimbale bu baax a baax a baax a baax. Mbirum feebar bi itam loolu day wàllu ñëpp, rawatina nuy président comité de santé. Nu bëgg loo nu xalaat ne loolu ngeen nekk dañ ci jàpp bu baax, ndax saa su ne noo ngi wax ak nit ñi, teg fu ñuy raxasoo ci suñ buntu kër, teg fa sel ñu di ca laal, fu nu toll di wax ak nit ñi. Kon loolu lu nu ñor la, noo ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm.
Lii quartier Talla Mbodj moom daa fekk ci avant feebar bi ñëw, fekk ni ñu àndoon ak service d'hygiène ba indi woon fa 50 raxasukaay yoo xam ne ay lave-mains la, yoo xam ne yu séddale ko ci kër ya. Daanaka boo ci déggee kër gu nekk am na benn ak saabu. Loolu moom avant que feebar bi dafa dugg fekkoon na ñu def ko. Loolu ñu ngi ci doon gërëm waa service d'hygiène, ndax dañ maa woo ma ànd ak ñoom ñu dugg ci kër yi di seen vérifier di kër par kër, ñu bind ko, recensé ko, indi ko fa, ku nekk ñu jox la sa siwa ak ki nga koy teg ak fi ngay teg saabu bi, expliqué, dajale nit ñi ñëpp ci buntu këram, expliqué ni ñu koy raxasoo ak ni ñu koy def. Te booba lii amagutoon, xëy na booba lii la Yàlla dogaloon. Ah, gannaaw bu loolu wéyee, daa am leen loo xam ne man moom rek laa fay tawat fi mu ne, ndax moom lii ndigal li moom ñu ngi koy wéyee, waaye xale ya fa nekk, wax naa ko sëñ Cheikh Mbaye mi, ñëw naa fi moom bu dul benn du ñaar réclamé ko. Fi ne nii ci kanam boo demee, maa ngi moom, maa ngi ñoom dañuy dàqante ba timis. Football kenn mënu leen ko faa tere. Waaw, lu nekk daj naa ko ci, te ku ci nekk sa baay ngi toog wala sëriñ bi lay jàngale ngi toog, kër gaa nga fa toog, te doo ci dégg kenn ne la bàyyi leen wala def leen néew def leen naa. Fi ne ci kanam tuuti boo demee ba timis ña nga fa di football ci 30 bii. Boo jegee mbedd ma dikkee yoon 30 fi muy croisé yoonu daaru, fa la ñuy nekk ba timis. Waaw, lu nekk daj naa ko ci, lu nekk wax naa ko ci, maa ngi ñoom dañuy dàqante ba léegi dañuy nodd timis ba ma baleen fa. Loolu bëgg naa koo xam ne kii ku ma ci dimbale ba heure boobu jotee ngeen ñëw def fa ronde, gis leen ñooñuy def. Te ku ci nekk sa baay, sa buntu kër baay ngay jógee ñëw di football, wala nga jógee sa kër sëriñ daara bi ngay jàng ñëw.
Maa ngi demandeel sama mbokki délégué quartier yëpp ñu am mandarga moo xam ne mii suñ génnee ci mbedd mi di wax ñu xàmmi leen. Ndax nga fekk sëriñ loo ci mbedd mu ne bàyyil nangam rek, mën naa jàppante yow, mën naa xuloo yow, mën na laa def neneen. Même yow commandant, sa ndaw yi mën nañoo dajeeg man, duñu xam man maay délégué de quartier ba, fekk la may lijjanti ca biir quartier ba yow laay jàppale. Nga ne ma tiib jàpp ne ma looy def fii, mënumaa wax loo gëm lu dul ma wan la mandarga. Kon maa ngi demandé mandarga moom nañ ci jot ak nu mu gën a gaawee ngir ñu mën a ànd ak yéen ci liggéey bi. Beneen bi ci des, ñun nag suñ daaw mooy mahsiyatu wal faxsaaw wa namimatu wal adamul adli wa nangam ak nangam. Loolu nag li koy saafara mooy tuub dellu ci suñ borom. Nañ maase ñun ñii ñëpp tuubal Yàlla te xam ne tooñ nañ ko. Ndax lii yéen ñii di nga xam ne yéenay autorité yi, li ngeen di tere ku ko def ci mbedd mi jàppanteeg yéen. Waaw, lu tax nag li Yàlla di tere ñu di ko def ne Yàlla du ñu jàpp? Pour lan loolu? Pour lan loolu? Beneen bi ci des ngir ma bañ a guddal mooy maa ngi ko jëmee ci wàllu jàkka yi ak jàngoro ji. Suñ jotaay bii moo gën a yàgg julli, jotaay bii moo gën a yàgg julli fuuf.
Te mën nañ koo organiser noo xam ne ni mën nañoo julli ba heggal te kenn du laal sa morom, te danañ def li Yàlla wax, def li ngeen wax. Marché bi dañ fay xëy 8 heures ba 5 heures ci ngoon, te mbooloo ma ca marché ba xëjuñ ca jumaa ja, te temps ba ñuy am ca marché ba duñ ko am ca jumaa ja. Kon nañ ñu ubbil suñ jumaa yi ak suñ jàkka yi, ñu organiser suñ bopp ni ñuy jullee te kenn du loru, te danañ def li ngeen wax, te danañ def li Yàlla wax. Loolu suñ ko defee, liñ bëgg lépp danañ ko am bu soobee Yàlla.
Di la jot li cant goo xam ne it ñoo ngi koy jëmale ci commandant Dieng. Inspecteur Fall bi mu fi bàyyi ko ba tey, ragal naa ne moo ko fi wutu, nekk taxawaay bu rafet nag, taxawu njaboot gi ci li ko gouvernement bi sant, taxawu njaboot gi itam ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Ñu fi teew ñëpp nag mel na ne jenn jëmm dong la. Délégué yi fi nekk yëpp, suñ sañoon sax kenn ku ne ñu jaar ci turam, waaye kenn ku ne présenté woon na boppam, daanaka jërutul ñu de guddal woo waxtaan. Léegi nii ko délégué yi waxee noonu rek la, kenn ku ci nekk yaa ngi doon digle njaboot gi ñu topp ndigal. Ndigal li nga xam ne moom la gouvernement bi joxe, mu agsi ci docteur yi, ñu wax ñu ni ñu war a doxe. Sëriñ bi nga xam ne si mooy sunu yaakaar, sëriñ Muntaxa Mbàkke, joxuñu ndigal, wax ñu ne lii docteur yi joxe na ngeen sàmmoon seen ndigal yooyu. Kon ñaari ndigal la. Ñu ngi si sant bu baax nag, ndax kenn ku si nekk ci mboolem délégué yi seen taxawaay xam nañ ko démb ak barki démb, ñu ngi leen di sant bu baax. Kon ñi nga xam ne si ne moom la docteur yi wax nañ ko def, sell te wàññi jaxasoo bi, di ñaan sa borom ba it, xaw ma corona la, xaw ma lu mu doon, waaye sa borom ba génne ko ci mboolem àdduna sépp. Li nga xam ne moom lañ docteur yi wax nañ ko def, li nga xam ne moom lañ suñu médecin waxoon itam ñu def ko. Kan mooy sunu médecin? Muhammadin. Borom Tuubaa dane Muhammadin tabibina al hakimi aska salaamay rabbana al karim. Kon li nga xam ne moom lañ jox suñu médecin joxoon mooy ñu jàng alxuraan, jàng xasaayit, jéggulu sunu boroom, ñaan ko, ndax sunu boroom moo ne ñaan leen ma may leen. Kon yàlla na sunu boroom ba jëlee jàngoro ji. Li nga xam ne si ne moom la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul wax, xeet wi jàq na, xeet wi tiit na, xeet wi jaaxle na. Kon nañ dem ci liñ suñu médecin waxoon. Boroom Tuubaa dane Muhammadin tabibina al hummaami mooy médecin xeet wi. Kon bu xeet wi demee jàqee, nañ dem ci li nga xam ne si ne mooy suñu médecin. Nañu maase sell te set te jàng alxuraan te jàng xasaayit te ñaan ci darajey nabi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom jële fi jàngoro ji. Yéen commandant Jaxate Jeng, yal na sama borom ba defal ndam, yal na sama borom ba maase defal ndam nu ñëpp.
Looloo tax sëñ Maawo bi mu ñëwee xàmmee wuñ ko ak chef de village Touba Mosquée. Kon monsieur le commissaire, sëñ Amsa nee na mi ngi leen di sant, li leen gërëm ci seen taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci mbir mi nga xam ne ñor na président de la république, ñor sëñ Mountakha, ñor préfet, ñor gouverneur, ñor monsieur le maire mi nga xam ne moo yor dëkk bi, ak moom mi nga xam ne mooy chef de village su dëkk bi, nga xam ne dara ñoru leen lu wéredi gi. Wéredi gi bi nga xamee ne jóg na, gis ne ñi mu ñoree président mu joxe ci ndigal. Moom nee na sëñ Amsatu Jaxate nee na mi ngi wax mboolem kuy chef de village Touba ak mboolem kuy chef de quartier Touba, ngeen fonk wax ji nga xam ne président wax na ko, sëñ Mountakha digle ko, médecin bi digle ko, muy set, raxasoo saabu, teel a fatu, tey soreñe, te bañ a joxante loxo, te ngeen toog seeni kër ba feebar bi wér.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.